Ñu ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal yéen ñuy suivre chaîne bi di Xalaat TV. Ñu leen di dalalaat ci seen jàngatu bés bi. Tey dañuy dellu si waat ci l'affaire Sweet Beauté ak tournure bi mu nekk di jël. Xamuñu ba xam ñu bari ci yéen am nañ seetlu ci ni ñu nekkee di wëlbati dossier bi après un an. Est-ce que xam ngeen ni nekkatuñ ci ndax viol am nam déet? Loolu tegee na boor. Certificat médical bi nga xam ni docteur Alfousseyni Gaye moo ko def dàq na teesu viol. Ñaareel bi mooy wax yu dul dëgg ak soppi version yi Adji Sarr nekkee depuis daaw. Loolu daa ci ñëw. Bu tayee ñu wax loo ko lii, bu subaa ñu ne ko neel lële, parce que moom waxul lii faa mu leer. Moom c'est un objet manipulable bu ñuy coacher, di ko orienté, di ko defloo, di ko waxloo. Déjà boo dee enquêteur wala ab juge yor dossier bi, di nga xam ne kii c'est une menteuse. Moom ak groupe bi ko ngemb tey dar ko ngir nee nañ yee yaay dañuy demander procès. Daañu leeral lu ñu jublu ci procès boobee, ndax am na ay éléments yoo xam ne daañ ci ñëw benn par benn, te mu feeñ ci jàkkaarloo gu mujj gi doxoon diggante Ndeye Khady Ndiaye ak Adji Sarr, te mu leer lan moo nar a doon surtout dossier bii. Bi ci njëkk mooy une théâtralisation de l'affaire. Li stratégie bu bees la bu comploteurs yi tëgg, ànd ceeg seen nouvelle recrue boobee di wooy boppam féministe. Moom dafa am rôle bu bees bu muy joué ci dossier bii, en complice ak une certaine presse, pour jàllale benn message ci nopp sénégalais yi toog seen kër te duñu connecté wu, et malheureusement xamuñ lu baree bari luy xew. Stratégie bu bees boobu noonu mooy des mises en scène, une théâtralisation de l'affaire, maanaam mel ni kuy jouer film. Ñaareel bi te mu bees ci dossier bi, junj nañ ko léegi, mooy bu mbiru viol bi jàllul, te effectivement mënul jàll, ñu créé benn pagaille, benn pëccoxoo, ay waxi mbedd, procès bopp koñ boo xamante ni Ousmane Sonko mooy taxaw tribunal, ku ci mel ni El Hadj Diouf taxaw tiim ko di ko saaga, naan ko ci ñuy jaay seen bopp nga demoon foofu, du bërëbu massage. Adji Sarr naan ko ba nga fa ñëwee woon ba sàngam ak sàngam, defoon nga fa lii ak lii, maanaam ñu préparé ko li muy wax. Ci gàttal, benn procès humiliation, maanaam ñàkkal fayda nit ki, journaux yi xëy di ko reprendre, télé ak rajo yi ñëpp di ko joow. Ba dootuñu waxati Ousmane Sonko programme, dootuñu waxati Ousmane Sonko réalisation en tant que maire, mais jël turam dendale ko kay waxi sëy, waxi njaaloo, waxi mooy Yàlla, di ko bombarder ci nopp sénégalais yi matin, midi, soir. Ñoo ngi ñuy préparé ci lii pour ñi am seetlu. Dossier bu vide la, dara neew ci, mais ñi ko tëgg fas yéene wu ñu bàyyee ko noonu, faaw ñu ñambaas ci lu ci bokkul pour xotti war ma doomi aadama, détruire image am en tant que politicien. Fi ñu njëkk a taxaw mooy stratégie bu bees bi gaa yi jël, muy une théâtralisation de l'affaire. Wax nañ ko léegi. Avant l'affaire Sweet Beauté di jib, gannaaw ba mu amee itam ba noppi, muy daaw en 2021 ak ren 2022, ñetti façon wu Adji Sarr la ñu am: benn Adji Sarr bu original, authentique, ak ñaari Adji Sarr yu fausse. Adji Sarr original moo nekk nii avant événement yu mars yi, ab xale bu jigéen comme ñu bari ci jeune fille yi mu maasel jamono, koo xam ne amul xalaatu àdduna, sans pression, mi ngi lekk, mi ngi naan, lépp gongo.
Te gis nga ne ku tàmm di wër loo romb jël ko, doo jug ci dajeeg lu mel ni man.
Fallu oto ba dem na yóbbaale ma ba mu mën la fekk sa.
Donc Adji original mi ngi noonu. Gannaaw nag bañ ko dugalee ci cercle mafia bi, ñu war ñu nag présenter beneen Adji Sarr, une deuxième Adji, muy daaw en 2021. Stratégie bi moo ne woon présenter ñu une victime ku yërëmtalu, une fille innocente, ku xamul dara ndeysaan, ku dul sax siggi xool nit, ñu kaala ko, muur ko nii baadu, bindal ko texte pour mu bañ a fàtte, takkal koy oreet, di ko dee li muy wax.
Léegi ñu toog ba benn jour mu waat ma, sama patron woo ma, envoyé message. Ci laa jël message boobu transféré ko ki nga xamante ne mooy Sidi Ahmed, ne ko dencal ma loolu.
Bàyyi ñu.
Man maa dawoon parce que ñëpp a ngi naan ne ñu lay def lii, di la def lii te dawoo. Lan moo tax? Ne leen demoon naa, ne leen demoon naa, ne leen demoon naa.
Fii dañ ko doon dee naan ko ne leen demoon naa, maanaam wax ko journaliste yi. Mais comme que nag ci complot bi dañoo dem jël koo xamante ni intellectuellement parewul, casting bee baaxul.
Ñu ne ko ci nopp bi nee leen demoon naa. Au lieu que mu ne demoon naa dong yam ci, mu répété textuellement ki koy dee ci nopp bi.
Te dawoo, lan moo tax? Ne leen demoon naa, ne leen demoon naa, ne leen demoon naa.
Pièce bii nii defoon nañ ci vidéo daaw ne leen mise en scène la. Malheureusement stratégie bi doxul, ndax bañ ko diffusé timis laata guddi, mbooleem sénégalais yi naan nañ ni mise en scène la, ay tàppale kot, ndax ki ko ko defloo muy El Hadj Diouf intelligent wul, psychologiquement dafa manqué. Donc après étape bi, il fallait que ñu trouver beneen Adji Sarr, une troisième Adji Sarr, ndax façon bii ñu ko bëgg a présenté jàllul. Ci lañ daal di jëli lii ñuy bañ a prononcé. Yàgg nañu demandé nañu kañ ngeen wax ci kii, waaye dañoo gisul solos di ko consacrer vidéo, ndax xamuñ lu muy représenté ci réew mi, à part benn journaliste bu ko jël bëgg koo forcer sénégalais à travers émission am. Mais du xam-xam, du pertinence, du yar ak teggin. Li mu dugg ci dossier Adji Sarr, Yàlla xam ne ni moo tax ñuy affiché fii photom. Déjà c'est une grande menteuse moom ndaw si, ndax ay weer ci ginnaaw la fi Babacar Touré xibaar ni Adji Sarr léegi mi ngi ci kër benn féministe, tuddul sax tur. Ndaw si génn lu ne mu yàq ko Babacar.
Déggoo li ma la wax de, wax ji du rafet day. Bu dee dafa am ay information ne naa man maa yor Adji Sarr, man lenn rek laay xaar, mu wax sama tur. Xam nga ba tey il a pas dit mon nom.
Est-ce que say mbokk dañoo ñaan njekk? Est-ce que say mbokk dañoo ñaan njekk pour pas que ñu boole la ca ñu wax sa tur?
Déggoo li ma la wax, man xaw ma Babacar Touré, samay mbokk xamuñu Babacar Touré. Day déggoo li ma la wax day, loolu laa la bëgg wax.
Franchement, xel mënul xalaat ku mel ne Adji Sarr ak coow li ko topp nga di ko héberger sa biir kër.
Mais quelques mois après, même ndaw si ci même émission ne waaw, moom moo fat Adji Sarr.
Donc nit ñaa ngi wax naan tu confirmes que tu connais Adji Sarr, mais xam naa ko man de, ba mu fëggee sama buntu kër dawuma ko.
Dëgg la, dëgg la, te yàgg nga ko
Ba mu fëggee sama buntu kër dawuma ko. Donc comme si c'est un scoop, c'est pas un scoop, je ne vais pas sàccuma, fenuma, nekkuma ci loo xamante ne nii c'est pas moral. Donc on ne fait que la soutenir te Yàlla na ko Yàlla jàppale ñu génn ci lii.
Donc cercle bii nii, groupe bii ngeen di seen, ci nar ak wax lu dul dëgg la ñu nekk suba ngoon guddeeg bëccëg. C'est une association des mythomanes. Waaye ba tey moom ndaw si leeralu lan moo ko dugal ci dossier Adji Sarr. Lii sénégalais yi duñ ko demandé. Comme que daaw dañu essayé woon benn Adji Sarr innocente ku xamul dara, mbir yi sottiwul. Il fallait que léegi nag ñu yóbbu ko ci beneen niveau, muy créer Adji la star, jigéen buy mel ni activiste avec une bonne prononciation des mots, mel ni intellectuelle française kuy wax ak assurance boole ko wow bët. Léegi nag comme que butéel bu nekk la mu def la saañ way xeeñ, coaching boobu noonu, tàggat boobilee lii ñuy bañ a tudd moo koy gérer actuellement. Moo tax diggante daaw ak ren ñu am Adji Sarr bii ak beneen façon waxin ak démarche, beneen attitude bu ñu ko xameewul.
Fatima ma chérie, maa ngi lay mastawu et crois-moi, je compatis avec toi, ndax li ngay dund xam naa ko bu baax te kontaan naa ci taxaw bi nga xamante sénégalais yi taxawul nañ la ko ci jigéenu Sénégal ñu la taxawoo. Et pour une fois, je pense que l'État Sénégal day jël ay responsable am pour protéger ay jigéenam et pour protéger ay doomam, ndax gis naa ne dëkk bi fii nii, ñi ñu war a protéger ñoom ñoo ñu yàq, ñi ñu war a protéger ñoom ñoo ñu jaay doole, te loolu dafa war a takk. Et j'espère que je prie le ciel pour beneen jigéen bañ a dundati li nga xamante ne moom la xale jigéen nekk di dund instant bi. Et maa ngi ñaan képp koo xamante ne mun na jàpp pour loolu bañati am, wala képp ku mun na dox wax ci.
Bii mooy troisième Adji Sarr bu bees bi nga xam ni léegi dafay wax sax di aaral, di rul ay r, di wax comme activiste. Lii yépp ci formation bi la bokk, parce que tamit ku ñu tëj un an 2 mois war nga mën a mokkal as tuut. Vidéo bii ñu ngi ko réalisé 4 mois avant ñu koy defal interview ak média français ci mel ni RFI, Le Monde ak Jeune Afrique. Période bi ñu décidé internationaliser dossier bi, jox ko dayu bitim réew. Daaw kuy kaalaw di toroxlu la ñu présenté woon ngir dawloo suñu yaram. Malheureusement pour ñoom, suñu yaram dawul. Ren nag ñu daldi professionnaliser mbir yi, defal koy shooting.
Adji Sarr, bonjour.
Bonjour.
Vous avez porté plainte donc pour viol il y a plus d'un an contre Ousmane Sonko. Vous en êtes où aujourd'hui dans la procédure judiciaire?
Pour le moment, je ne sais rien du tout et je n'ai pas de réponse. J'attends. Personne ne me dit rien, c'est long. C'est comme si la justice avait peur du gars.
C'est comme si dañu ragal le gars.
Gannaaw étape bi, Ñu ne léegi dañuy tegaat dossier bi ci table bi ak le nouveau doyen des juges, muy Maham Diallo. Ba tey ci dynamique bi, présenté ñu Adji la star. Daaw bi ñu koy déglu, dafa ñëw en toute discrétion, benn 4x4 bu ñuul moo ko indi delloo ko, amul coow, sans tambour ni trompette. Mais ren nag, on a une star. Ku am star nag def yëfi star, mais malheureusement star bi nag amul mbokk, amul xarit. Donc pour créer spectacle, woon àdduna ka ndaw si wéetul ci xeex bi, nañu luye ay nit fay leen.
Journée 5000 francs dem yuuxul Adji Sarr, lii moo fi xewoon tey. Bu subaa suñ papa Sonko moo ñu yóbbu, boobu jarul fay, dañuy dem gratuitement. Ay jabaadi ca 5000 francs yàlla.
Waaw, ñu ngi noonu di jàdd. Ñoom dañu ñëw sol ay t-shirt, bind si "Je suis Adji Sarr".
Raktak TV. Oh, Adji Sarr ak ngoog. Day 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 ji réew, Raktak TV la. Raktak TV.
Seetlu leen Adji Sarr, mi ngi wàcc à des centaines de mètres du tribunal ngir dox, parce que fii dafa am benn image bu ñu doon wut. Image bu ñu doon wër mooy une célébrité bu benn parti ci askan wi di soutenir, ku déterminé pour ndax public international bi nga xam ni léegi moo nekk seen cible. Et puis mu amoon benn baat boo xam ni non seulement moom la borom pancarte yi di yor, ñi nga xam ne ñoom la ñu loué, muy "oui au procès", mais aussi même kàddu yi la Adji Sarr war a prononcer ci kanamu journaliste yi bu ne cëpp tribunal.
Dégg nga, nee na il dit oui au procès. Il dit oui au procès.
Donc lii mooy théâtralisation bi am léegi ci dossier Adji Sarr. Newatul sérieux, mais ci ay mise en scène lañ ko bëgg a wéer léegi, jouer film, parce que ndaw si dar léegi Adji Sarr di ko coacher léppam ñëwul, fàqee na France ñëw Sénégal, yaakaar ni moo gën a muus ñëpp, te xamul ne askan wi ku yanu bagaasam lañ ko considéré. Instant bi mi ngi dans l'imaginaire, yaakaar ni mi ngi def liggéey bu am solo, alors que dañuy ridiculiser seen bopp bés bu Yàlla sàkk, parce que as mbir bu naturel amul originalité dafay ñàkk xorom. Donc gannaaw film yi ñu nekk di jouer, ñoom pare nañ ci waxi viol. Actuellement seen campagne mooy Ndeye Khady Ndiaye, institut bi bu yoroon bërëb bu ñuy jaay ay jigéen la. Adji Sarr ci jigéen yooyu doon jaay seen bopp la bokkoon. Diggante démb ak barki démb, yem nañ ci ñaari vidéo ndaw soosu di coach Adji Sarr, mais souvent dafay nekk di insister ci mbir moomu noonu.
Xam nga, boo xamul da ngay laajte. C'est pour ça que Ndeye Khady Ndiaye ñu topp. Xam nga, moom Sonko la tuumal. Lu tax ñu déglu Ndeye Khady Ndiaye? Parce que Ndeye Khady Ndiaye la ñu tuumaal ne tuumaal ne dafa doon indi ay xale yu ndaw di leen jaay ay kilifa foofu.
te dañ ko
Bàkkaar ba fa demoon loo lan luy ndayu bàyyi sa ñaari jabar dem Sweet Beauté. Adji Sarr dafa mën a faj, dimbal leen ñu. Ragal Yàlla mooy ñàkk a teg sa tànk Sweet Beauté. Loolu mooy ragal Yàlla dëgg. Nañu njëkkee foofu. Ku ragal Yàlla doo teg sa tànk Sweet Beauté.
Lii nag du hasard, discours la bu ñu déggoo ngir jox dossier bi beneen xar kanam. La preuve, ñu bari depuis audition yi ñoo ñuy demander lu fa xewoon. Bu ngeen bëggee dëgg dëgg, teesante moo fa amoon ak bëgg def ci PV yi ne Ndeye Khady Ndiaye dafa doon jaay ay jigéen. Adji Sarr moom itam, comme que fonkul boppam, amul valeur ci jëmmam, nangu jouer jeu biñ koy defloo. Moom Adji Sarr mooy wax naan dañ doon mel daanaka comme ni ñuy suñu ndey juree woon di maase, góor ñi itam daan futteeku ba set, maanaam nangu ni moom dafa doon jaay boppam. Alors que ci déclaration bi mu defoon daaw gendarmerie, mësu cee wax ni dañ doon maase boole ko ak sumeeku. Lii lu bees la, lu ñu préparé la ngir dugal ko ci dossier bi. Bañ na ko ba ci jàkkaarloog juge bi, dañ ne salaamaaleykum, maaleykum salaam. El Hadj Diouf daal di sërëxal lool noonu ci bureau bi, coow li mel ni tulleeg màlle. Léegi nag lan la ñu jublu ci lii? Lu tax un an après Adji Sarr waxatul waxi viol, mais nangoo doon jigéen bu doon jaay boppam? Ki yore cumukaayam fu mu taxaw di insister ci mbir moomu noonu, naan foofu bërëb bu bon la woon, alors que Ndeye Khady Ndiaye bànqaasu état moo ko jox autorisation d'exercer, entreprise la créé, la mu doon liggéey dafa ko woon de manière clandestine, lu leer la woon, état di ko contrôler, mu yoroon ay kayitam ak lépp. Mais lu tax ñu bëgg a forcément imposer ne bërëb boobu ay jigéen ñu doon jaay ñoo fa newoon? Objectif bi mooy décrédibiliser Ousmane Sonko bu fekkee ni complot viol bi jàllul. Su ko defee ñu ne même bu fekkee ni viol amul, Daan na dem ci ay bërëb bu ay jigéen doon jaay seen bopp. Débat bii la ñu bëgg a imposer. Seetu leen rek, bu ñu demee ba yegg ci audition Ousmane Sonko Adji Sarr, ba ñu ne Adji Sarr waxal lii ak lii, waxal daan ngeen sekk lii ak lële, maanaam créer ko histoire, lii la ñu yóotu. Comme que réew mi nag dañoo bëgg thème yu mel noonu, souvent dafay def buzz, su ko defee journaux yëpp xëy di ko reprendre, ñu téye Sénégal ci coowal geño ak mbiri lëkkaloo. Actuellement lii la ñu nekk di préparer. Même bu fekkee ni procès dafay am, jàpp leen ni procès bu ñàkk xorom lay doon, ndax dossier bu vide la, mais pour humilier ab doomi aadama, ñu ne nañ ko yóbbu ci débat bu suufee ak ay faits divers di ci tànqal Sénégalais yi. Kon tax solo bi tey loolu la woon. Ñu ngi leen di gërëm, di leen jaajëfal, di leen di daje incha Allah beneen yoon ci beneen jàngat. Jaa ngeen jëf.